Tuubaa. Mu jël xalima gi dugal ci daaji, fettax ko ci géej gi. Maam Samba Laobé nee na mu dégg kanu gu tàkk, aras xaacu, géej gi fer dereti kese. Mu ne ko Samba, li daan lor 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 nañ ko, lor nañ li daan lori Samba Laobé. Samba, dara duñu lor, Yàlla nanguwu ko. Diggante boobu maam Samba Laobé ne ko lenn rek Mbàkke moo ma jaaxal. Mu ne ko lan? Maam Samba Laobé, Sëriñ Tuubaa ne na ko loola jaaxal wax ma ko, kuy faj aju ci biir géej di nga ko mën a faj ci biir yére yi. Maam Samba Laobé ci géej gi. Kon nag ñuy wax ne Sëriñ Tuubaa mënut a dimbali kenn wala boog kenn mënut a dimbali kenn, déglu nañu, déglu fii tuuti. Maam Samba Laobé ni Sëriñ Tuubaa: man dama xiif, nit rek laa, nit rek laa, man damay lekk di naan, yow doo nit, man damay fii lay xam naa ne fii lay faatu, ndax géej gi lekk lu ñuy lekk niwu fi. Sëriñ Tuubaa ba mu ko ne lu ñuy lekk nekku fi, mel ni ko xaw a am àll, daan ni ko Samba, mu ne Mbàkke, mu ne ko ne la bërëb dox juróom-ñaari jéego ci kaw ndox mi, loo yem nga jëfandiku ci. Maam Samba Laobé ni ñokket dox juróom-ñaari jéego ci kaw géej gi, suuxul, taqul, tooyut. Ba mu doxee juróom-ñaari jéego, nee na yem ci ñetti ndab, ñetti ndab ci kaw ndox mi. Li may wax nii lu leer la sëñ bi, ñetti ndab ci kaw ndox mi. Maam Samba Laobé ni groupe sukk, ubbi leen, gis ndox mi di am raxasu, mu raxasu ba sell, ubbi ndab lu mag li fekk ci cere ak yàpp, mu lekk ba suur, ubaat ndab li bu jekk, raxasu ba sell, jël leneen ndab li naan, muy ndoxum naan mu sedd guy. Maam Samba naan ci ay teggin ba màndi, daal di ñokket doxaat ci kaw ndox mi, dox ci kaw ndox mi ba fekkaat Sëriñ Tuubaa fi mu toog, mu ni groupe sukk, rangooñe fasto ci sikkim ba. Mu ne ko giñ naa ci Yàlla ak njol Màkka ne yaa man ci àddina. Sëriñ Tuubaa ne ko bar sàqit maa ko man Samba, xaaral ba ñu dem, boo léegi nga xam ne maa mën fii, maa mën fa nu jëm. Maam Samba Laobé, Sëriñ Tuubaa ne ko loo fa gis? Mu ne ko gis naa fa Mbàkke ci rek yàpp, jëfandiku naa ba suur, waaye nag dafa am lu ma gis ci kaw ndox ma lu ma jaaxal. Mu ne ko lan? Mu ne ko damaa gis benn lu mel ni sànq leeñ melentaan wuy wër bool yi di wër ndox mi, waaye sànq leeñ wi nag bopp bi dafa ñuul te rëy, ndigg li dafa tuuti. Sëriñ Tuubaa ne kookee mooy Cheikh Ibrahima Fall, la nga lekk moo ko indi ci géej gi, jële ko Poroxaan ci kër Soxna Jaara Buso, indi ko ci géej gi nga jëfandiku ko. Moo tax dinaa xamle benn baat rek bala maa jàll ci maam Cheikh Ibra Fall. Sëñ Ousmane, am na ñu réere Cheikh Ibra Fall ci ñàkk julleem gi ak ñàkk woor gi, ba ne Cheikh Ibra Fall day font mbaa Baye Fall yi nangam. Baye Fall ak Baye Fall du ñu benn. Ñi nga xam ni dañoo sol yu tilim, takk seen ndigg, di naan sàngara, mbaa ñuy tux yàmba, wala ñuy tëdd ak soxna yu lu seeni soxna, wala ñu ne ci lu neexul Yàlla te ni Baye Fall lañu, sequñu ak Cheikh Ibrahima Fall dara. Nañu xàmmee Baye Fall yi ak ñi nga xam ne seen nafsu lañ nekk, seen nafsu bakkan. Baye Fall kooka mooy ki nga xam ni Cheikh Ibra Fall lay noyyee, lu ñu digle ma nga ca, lu ñu tere bàyyi na ko, mu jël ñaqam bi jaayante ko, jënde ko addunaam, jël Yàlla rekk teg. Te dama ni sëñ Ousmane, am Yàlla ak xam Yàlla bokkut. Boroom xam-xam yaa ngi may déglu, dama bëgg ñu xam ne ku xam Yàlla, xam Yàlla rekk yam ci, tey jaamu Yàlla, xam Yàlla du la teema def erreur ba dem sawara, ndax seytaane daa bay doole. Waaye ku am Yàlla du dem sawara, ndax Yàlla fu mu nekk foofu mucc na. Lay tax a mën a am Yàlla nag mooy du jàng. Sëriñ Tuubaa nee na afistuma fii na ani dafaakiri falaa takun aximul bi faakiri. Sëriñ Tuubaa nee na làq naa xam-xam boo xam ne nekkul ci diggante feggu ak morom. Man Xaadim, ku may seet ci fegg doo ma gis. Su fekkee jàng rek la du tax di nga xam Yàlla, waaye doo am Yàlla. Taxrifooni xabla an tahbudooni fa in lam taxrifooni fa kayfa tahbudooni. Alquran la. Na ngeen ma xam soog maa jaamu, su ngeen ma xamul du ngeen mën a jaamu. Waaye xam Yàlla mën nga koo def ci njàng, waaye am Yàlla kooku da ngay teg fee am njàng, laqar ci kaala, laxas sa ndigg ni ko fiit, jël sa ñaq wi di ko wetti, di ko jaayante, di wetti saw ñaq yi sànni ban ni ràpp, jël sa ruugi ni ko kap ràpp, yeew ci ngërëmal Yàlla tabaraka wa taala. Kooku da ngay ñaqal góor Yàlla gu Yàlla gërëm, bu la gërëmee Yàlla la gërëm. Sëñ bi, ku Yàlla gërëm, bu la gërëmee Yàlla la gërëm. Gis nga ku Yàlla gërëmut, baye boobu mu gërëm la téeméeri yoon, Yàlla du la gërëm. Boo demee ci axiru samaan, Sëñ Tuubaa ngi naan al waylu kulal wayli nasaara maskanuhum ilal jahimi saara. Toskare gépp toskare ñeel na ki jeng jëm ci nasaraan bi. Ñu ne ko tax? Mu ni maskanuhum, seen dëkkuwaay ëllëg, ilal jahimi saara, mujj na di sawara. Li ko def mooy ñoom Yàlla gërëmu leen. Kon buñ la gërëmee, gërëm seen doom yi, di gërëm seen jabar yi, waaye du leen njëriñ dara, ndax Yàlla gërëmu leen. Waaye ku Yàlla gërëm, kum gërëm Yàlla la gërëm. Sëriñ Saliou Mbàkke di kum gërëm Yàlla gërëm na la. Doomi Sëriñ Tuubaa ca Tuubaa. Da ngay seet tey la Sëriñ Tuubaa daan def, seexal góor Yàlla, kenn defaatu ko ku Sëriñ Saliou Mbàkke moo seexal Béthio Thioune. Te seexal koy roy Sëriñ Tuubaa, wala nga ne Sëriñ Tuubaa nit la ko woon jaamu Yàlla rek ba Yàlla may ko lim may nangam nangam, te dir ko màgg, jéem a la defar benn doomu aadama, tofal ko mbooloo, fexeel lool, fexeel lool rek doo ko def.
Sa doom ji nga jur sax mënoo yokk ci moom benn dig, mënoo wàññi ci dara, te Sëñ Tuubaa daan na jël ay at yokkal keneen. Sëñ Tuubaa def na ko ba tàyyi. Kuy nar a gàttu fan, Cheikh sëñ Modou Moustapha Mbacke di taawam, Sëñ Tuubaa may na ko 15 at ci ak dundam. Sëñ Massamba Mbacke may na sëñ Modou Moustapha Mbacke 15 at ci dundam. Loolu Sëñ Tuubaa rek ko mën ak waa këram, ku dul moom mënoo ko. Kon noo ngi woon ci sëriñ bi di la wax, dama doon indil Cheikh Ibra Fall ni la jëmm la joo xamante ni bii ñàkk julleem gi ak ñàkk waram gi buñ ko ci topp ba ni Baay Faal yi nangam. Ñàkk julleem gi dem na ba ci benn sëriif mas naa bàyyi ko gànnaar ñëw njaareem nuyoog Sëriñ Touba ni ko Cheikh Ibrahima Fall ma tax a jóg, ndax damaa gis nga yor ko ci kër gi ci ëttub njaareem, du julli, du woor, natt asaka, du dem màkk, du génn murum koor, te ànd bëgg ànd ak mbooloo dem àll àjjana, fu mu ko teg. Sëriñ Touba daa ne dox leen Mirina wool ma Ibra Fall. Ñu dem Mirina woo maam Cheikh. Cheikh Ibra Fall boo ko daan woo doo jàkkaarloog moom ni ko kay wuyu Sëriñ Touba, kon bu jógee da lay fiir, da nga koy féete ginnaaw yëkkati ñaari baati sikkar, kalimatu laa ilaaha illallah. Mu ne gees daal naa saa yi Sëriñ Bamba lu xew? Ñu ne ko kay wuyu Sëriñ Touba. Mu ne ñokki ni bëri naa yàlla woote na doom, yàlla woote na. Kooku am na fenn fu mu yegg moom li ñuy wax tawfiidul fanaa, yàlla woote na. Daal ni bërit ni daagañ maa ngi topp ko sikkar wuti mu wuti borom Tuubaa. Bu ñëwee ba jub kër sëñ mag bi daan groupe sukk di raam, tànk ya damm na mu la fañ. Bu jàkkaarloog sëñ Bamba, sëñ Tuubaa da koy dimbali sax, waaye su ko dimbaliwul dootul gis, du dégg, ndax xër gu mu xër ci Xaadimu Rasuul. Bu jàkkaarloog mu ne ko yàlla ñëw naa. Sëriñ Tuubaa ni ko Ibra Faal, mu ni balay sa sëñ mësta wuyoo Mbàkke. Bu ne Cheikh Ibra Fall mu ni balay sa mësta waxit Sëñ Tuubaa ni ko déedéet, baatub déedéet mësta am. Bu ko Sëñ Tuubaa masaan seetloo dara, bu ko seetee gisu ko, Sëñ Tuubaa ni ko Ibra Faal mu ni balay sa, mu ne ko li moon seetloo gisoo ko, mu ne ko maa ngi koy seet de Mbàkke. Du ko ni mukk déedéet, mësu koo wax. Su ko yónnee dara amu ko it, dafay ne kun kun yi bañ woo ko ne ko kay wuyu aji màgg ji. Bu ñëwee ne ko ana la moo yónnee woon da nga koo amul, mu ne ko maa ngi koy wut de. Du ko ni mukk déedéet, ndax ormal Sëriñ Tuubaa, xam darajay Xaadim ci yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na mu ne Cheikh Ibra jëmm jooju day sërif la, gànnaar la bàyyi ko, waxtaanal ak moom, yaa ko tax a jóg. Maam Cheikh ni ko ah loo tax a jóg doom, yaay kan? Mu ne ko anna sibtu rasulillahi min ahli daymaan, may sëtu yonent yàlla Muhammad bi toog daymaan. Cheikh Ibra Fall ni ko loo tax a jóg? Mu ne ko waxtaan ak yow ba xam lu tax doo julli waxtu yu juróom, lu tax doo woor weeru koor. Maam Cheikh Ibra Fall ni ko waxtu yi bu jotee ma wax la ko, dinaa waxtaan ak yow. Ab diir rek ndaw am ndaw lu génne ci kër sëñ mag bi ñëw ni mbooloo mi aji màgg ji nee na ngeen waajal waxtu tàkkusaan, te shérif bi bàyyi ko gànnaar ngeen jiital ko mu jiite julli yi, ngeen barkeelu ci ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy maamam. Sëñ Tuubaa ko ormal rasulillahi la, daa xam daraja njool màkka. Foofu ñu ne Cheikh Ibra Fall aji màgg ji nee na na nga ànd ci julli gi barkeelu ci. Ñu li xaamal naar bi, ñu jàpp njàpp mu sell shérif bi, ñu li xaamal ko mu taxaw ci kanamu mbooloo mi di jiite tàkkusaan. Bi ñuy julli tàkkusaan, ñu julli benn rakka bu njëkk ba ko ñaareel, dañoo rukkoo rek maam Cheikh génn julli gi, daal di taxawee nële di bàgg di bàgg ba mu yàgg mu yegg suuf, da ne ah saa yi sëñ Bamba amatuma yilimaan de, amadi matuma yilimaan doom, ah matuma yilimaan de. Loolu lay wax rek ba nu sëlmal, sërif bi jóg daal ni Cheikh Ibra, mu xool ko mu ni ko Bàqara ba mën a ñetti woon naa si dara ump ma ci man, lu tax nga génn julli gi? Li ñu war a xam lépp xam naa ko, yàqu ma ci benn rakka, lu tax nga génn julli gi? Sërif bi ni ko na ñëpp daje ma wax la tax ma génn julli gi. Mag ñëpp teew ci njëriñ, borom xam-xam yëpp teew. Maam Cheikh Rafal ni ko jullik tàkkusaan fii fi njëriñ, lu ci dem gànnaar doon looy wuti gànnaar? Shérif bi ni ko gànnaar gan? Maam Cheikh joxañ ko ni ko sa këggu xam-xam ga nga yëkkati woon sa ren ronder ba def ko fa, ni woon booy ñëw njëriñ nga indaale ko jox ko Sëriñ Tuubaa addiya, moom nga fàtte gànnaar bi ngay ñëw, sam xel dem ca ba sam xel génnee njëriñ la génn julli gi ma tooma yilimaan. Ba mu ko waxee loolu, shérif bi ni tekk daal ni ko giñ naa ci Muhammad ni wax nga dëgg. Cheikh Ibra Fall moom jël loxoom bu tedd bu dugal ci jibaam, génne kaggu ga ni ko maa la gën a gaaw, dem naa gànnaar bu ñëw, kaggu gaa ngi dama jox ko borom Tuubaa. Ba mu ko waxee loolu, shérif bi jël kaggu gi ñaari loxo tiitaange waaxu ba ci Seexul Xadiim, mu ne groupe sukk jox ko kaggu gi daal di jooy ni ko Cheikh Ibra Fall mi la topp moo la gën, Cheikh Ibra Fall mii moo la gën. Sëñ Tuubaa ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne ko li mu xam bu ko muri woon kon des na xàcc ci yow jébbalu ci moom. Cheikh Ibra Fall amut moroom.
Kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall. Nga gis ni kon jëmm la joo xam ne ñàkk julleem gi bu nu ko xool foofu, am na leneen lu mu yor lu dul ñàkk julli moom Cheikh Ibrahima Fall, loo xamante ni moo gën julli. Bu ma ko waxee ñu ni déedéet, ah kay am na lu gën julli, bu ñu waxee bu ñu werante. Li gën julli mooy ni julli waxtu juróom war na jullit, woor weeru koor war na, waaye yegg ci Yàlla, jaxasoog Yàlla ba am Yàlla, ba Yàlla suy bind kerkeraanu xalimaam gi nga di ko dégg, lu Yàlla yëgati yëgal la ko, lu Yàlla def defandoo kook yow, lu Yàlla wax waxandoo kook yow, ku ànd ak yow dem aljana, ku la bañ dem sawara, doo ko am ci julleeg woor, yaa ngi koy am ci liggéeyal Yàlla ba liggéeyal góor Yàlla gu Yàlla gërëm, ba ko gërëm la, jël sa roogi ni ko pakk yee ko ci ngërëmal Yàlla tabaaraka wa taala. Te kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall daaway Maam Sey Ndiaye. Kon ñi defee ni Sëñ Tuubaa mënta yóbbu kenn aljana, waxe nañu erreur. Ñi yaakaar tamit ni Cheikh Ibrahima Fall ñàkk julleem gi tax na ko ànd ak moom dem sawara, waxe nañu erreur. Cheikh Ibrahima Fall nee na Alxuraan dafa ñëw ni na ngeen dem ngeen yaxantu ji, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta sajara, na ngeen dem ngeen jaayante ngeen yaxantu, Yàlla li mu yor da koy jaay. Nit ñi dem di jënd ko jaay ci marché yeeg fu ne. Cheikh Ibra Fall ni maa leen gën a dégg Alxuraan. Nit ku nekk la nga gën a bëgg, la nga gën a bëgg la koy may. Man sama bopp ma gënal lu ma mën a am, sama bopp laa jox borom Tuubaa. Sëriñ Tuubaa bi mu jàkkaarloog Cheikh Ibra, xam nga dafa am loo xam ne ci Cheikh Ibrahima Fall ñu bari dañ ko umpale. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo boroom xam-xam la woon boo xam ni bu daan naafila guddi alxuraan lay def ñaari rakkaa, day jàng 15 isib benn rakkaa, 15 isib, 30 isib benn rakkaa, mu 60 isib bu tam bu rukku bu jógaatee taxaw ma ngay tàmbalee kaaf xëye ayn zaal zikru nga ca minal jinnati wa naasi. Man loo nee na dañoo mës a am ak jaaxle ci Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ne ko lu mu doon, muy dañoo mës a nekk Daaru Manaan gi ñu ne Touba. Sëriñ Touba di leen liggéeyloo ni Abdourahmane Lo, mu ne Mbàkke, mu ne ko àndal ak Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke ak Thierno Birahim ak Cheikh Anta, ngeen dem daggal ma bent ña gële, bent ña gu mag la ko fa sax, muy na ngeen ko felli ca kaw, dagg bant yi daaneel ko felli comme set, ngeen def ko ay takk-takk, andil ma ko fii ci kër gi. Sëñ Abdourahmane Lo nee na ñu dem ci bent ña ga bëgg koo dagg, amuñu fu nu jaar ba yéeg ci bent ña gi. Bent ña mooy garab goo xam day am ay dégg, ñu bëgg cee yéeg, rëy gi ëpp na te amuñu fu nu jaar ba yéeg ci. Ñu jël ay bant bëgg ko cee jam pour def ko daaj di ci jàpp di yéeg. Nee na bu ñu jàppee bant, bu ñu daajee bant, bu ñu ko jàppee bant bi fàq, mënuñu am fu ñu jaar ba yéeg ci bent ña gi, ñu wër ko di xool rek, te ndigalal Sëñ Tuubaa foog ñu def ko. Maam Cheikh Rafal romb leen fa, daal di leen jaajëf, jaageen jëf. Ñu ne ko jaajëf Fall. Waaw, lu ngeen def fii? Ñu ne ko ah ndigal rek de. Mu ne ah ndigal Sëñ Bamba ko fiy joxe. Sëñ Bamba lu mu wax? Ñu ne ko daf ñoo daggaloo bant yi, nañ ko felli indil ko ci kër gi. Mu ne ah lu ngeen ciy nekk? Ñu ne ko ah Fall, xanaa rëy gu bent ñi rëy rek te bari dégg yi bari te amuñu lu ñu yéeg, lu ñu jaar ba yéeg ci, moom la ñuy xalaat nu ñuy def ba yéeg ci. Maam Cheikh ah saa yi Sëñ Bamba dox leen, topp leen sama diggante ak bent ñi ma xool ko. Ñu ne diis mu jàkkaarloog bente ñi gi, daal jox leen buum gi, ñu jox ko buum gi, mu jël sémmiñ wa teg ko ci digg ginnaaw gi, jël buum nga boor ko takk ba mu dëgër, mu ñàpp bent ñi gi di ci yéeg yéegub si ndax. Maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy yéeg ci kaw bent ñi gi jëm kaw, li tàmbale ci wenn ndeyjooram bi, dégg yaa ngi koy dagg, deret jaa ngi jëm suuf, Cheikh Ibra Fall ngi jëm kaw, deret ji toq, maam Cheikh di dem ci kaw, jaayanteeg Sëriñ Tuubaa ba yegg ca kaw, felli bent ñi ba mu set, ba garab ba car yépp daanu, mu jël sémmiñ wa xalab ko ci suuf topp ci daanu, ni wàcc daanoo ci gën a gaaw. Ba mu wàccee ba jóg yëlbu, felli ko ba mu set, feret ko ba mu set, bant yi takkal leen ko ay say, yenn leen ko, ñu dukkat wuti kër sëñ bu mag bi di ko yóbbu, moom mi nga jëm àll bay liggéey, yàqalu ko sax liggéeyam. Ba ñu demee ba daanee say yi, Sëriñ Tuubaa dañuy tëll génn ni sëñ Daam Abdourahmane Lu, sëñ Daam, mu ne Mbàkke, mu ne ko mbaa amu leen ci woon benn jafe-jafe? Mu ne ko Mbàkke, ah kay, amoon nañu ci jafe-jafe, waaye Cheikh Ibrahima Fall moo fa jaar dimbali ñu. Sëriñ Tuubaa ni ko noonu mu leen dimbalee tey ji, noonu la ñuy dimbalee bu ëllëgee. Daanaka Ibrahima Fall ba muy yëg ca garab ga, fii la ma Jibril fekk xamal ma ko, waaye Yàlla xamal ma ne ma tey jii la ko malaayika yi tàmbalee bindal aw yiw ak tuyaaba woo xam ni duñu ko bàyyi ba pencum Yàlla. Bés bu nekk ñu bindal ko tuyaaba, te tuyaaba yi koy xam nga ñu ko moom. Ñu ne ko déer Mbàkke, mu ne ko ñi ànd ak moom yaakaar ko moom Ibrahima Fall, topp ci ginnaawam di jëfi ndigalam di bàyyi tereem, ña moom loolu bu ëllëgee. Kon nga gis ni am na Cheikh Fall cër bu mu am ci digganteem ak Sëriñ Touba, am cër bu mu am ci digganteem ak Yàlla borom jaam ñi. Ndax Sëriñ Touba dafa wax ni, xam nga Sëriñ Touba daa wax ni, boo demee ci am na fu Sëriñ Touba di wax ni digganteem ak Yàlla, xam nga Rasulullaay Dafa am fu Yàlla làq jëmmam ji, jëmm ji nekk Madinatu Munawwara takkandeer la. Sëriñ Tuubaa ne li tax buy tagg Rasulullaahi dootul ànd ak sagoom, nee na fa Yàlla làq jëmmi njool Màkka ja. Nga xam ne am na benn wàllu yu baax woo xam mas naa ñaan Yàlla ne ko dama bëgg ngoon moo alxaqiqatu muhammadiya, dëgg dëgg Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Yàlla di ko muril kiiraay yi, muy xool njool Màkka, mu koy muril, muy dem ba mu des 70,000 kiiraay yoo xam ne benn bu mu ci muri woon, nee na leeri yonent bi dina ko lakk ni sawaray lakk kawar, mënatu la jàll, mu yem fa. Sëriñ Tuubaa nag ni jëmm jooju Yàlla làqulu, nga xam ni góor guy takk tubéy mënu koo teg bët, moom laa jaxasool man bay benn. Su may tagg njol Màkk, jëmm jooju la ma Yàlla woon ma jàkkaarloo moom, taxasoo nañu maag moom, amatuñu tàqale ko. Xar raytini sirra rasulillahi wa xaala laa ilaha illallah. Moo tax mooy tagg njol Màkk, njol Màkka ngi toog dend ak man, ma di ko gis, du ngeen ko gis. Moo tax su ngeen tuddee njol Màkk sama kanam damay mooñ. Waaye Cheikh Ibrahima Fall nee na al haqiqatu Cheikh Ahmadul Xadim, dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa ji nga xam ni moom la Yàlla nëbb, ndax Sëriñ Tuubaa mas na wax ci njëriñ ni suñu borom la soob mu wàcce mu bindee ma nii, ma mel ni yéen ci melaw, jàkkaarloog yéen, wàcc sama bopp ba tolloog yéen, mën a wax ak yéen ci fi ngeen toll ngir ngeen xam li may wax, mën koo jëfe. Waaye am na neneen nu ma Yàlla bind, am na feneen fu ma ne, am na neneen nu ma fa nekkee, am naa neneen nu ma fa tudd. Sëriñ Tuubaa ko wax ci njëriñ. Cheikh Ibra Fall nee na jëmm jooju Yàlla làqulu si jëmmi Sëriñ Tuubaa ja, man su ma nee jàkk Sëriñ Tuubaa loolu laay gis ci moom, ma tàggoo sama sago. Waaye jëmm ji tëdd fii ci njëriñ gisuma ko ak ji nekk Tuubaa. Waaw, nga gis ni kon ñoom dafa am kenn ku nekk foo gis sa moroom. Cheikh Ibra Fall nag nee na dafa am benn taalibeem boo xam ne moom Cheikh Ibra mas na jóge dëkk réew mu ñuy wax Amérique, fekk Cheikh Ibra Fall njaareem jox ko addee ju bari. Maam Cheikh ni ko na nga bàyyi ko, mu ne ko maa nga bàyyi ko Amérique. Mu ne ko yàq nga ko de, tuddul noonu. Ko Fall Amérique laa ci xam de. Mu ne ko tuddul noonu de. Taalibe bi ni ko nu mu tudd? Mu ne ko foofee mooy ay murit, tuddul Amérique, moo tudd ay murit. Am naa fa 100 at maag sëñ Bamba. Daal ni ko xanaa xamoon ni Sëriñ Tuubaa, yéen ñi sukk jébbalu ci man, jébbalu ci moom, képp ku jébbalu ci borom Tuubaa tey del bu ñuul. Mu ne ko mu ne ko yéen ñëpp ay sëriñ ngeen. Sëriñ Tuubaa ay muritam dëgg bu ñëwee duñ jégg wolof. Ku jébbalu Sëriñ Tuubaa ku ne tey yor der bu ñuul ab sëriñ nga rek. Daal ni dëgg-dëggi murit yi bu ñëwee duñ jégg wolof. Sëriñ Tuubaa li mu liggéeyal Yàlla jéggi na lii Sénégal, jéggi na Afrique. Sëriñ Tuubaa ngi ci Europe ak Amérique ak Asie ak Moyen-Orient. Ñooñu la Sëriñ Tuubaa liggéeyal bu mën leen a jës bu andi leen ci yoonu tariixa murit Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu. Kon ñu bàyyiwaat xel Sëriñ Tuubaa tuuti. Damaa nekkoon nag sànq digganteem ak géej gi, dama cee daggoon doon indi Cheikh Ibra tuuti ay bayit, ndax waxtaan wi duñu koy, waaye weneen jamono danañ gën a yaatu bu baax a baax ci Cheikh Ibra, ndax mbiram jar naa leeral, ndax ñàkk julleem gi ak ñàkk woor gi jaxase ñu baree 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 bare. Te julli waxtu yu juróom baax na, ndax gratuit mandarga lislaam la. Woor weeru koor Yàllaa ko digle. Bu kenn wax ni Baay Faal nee nañu julli baaxul. Ah kay, julli lislaam la, dafa baax. Waaye dañoo wax ni du yoon yëpp wenn rek la, déedéet, dafa am ay yoon. Yoon yi daa bari, yoon yi jëm ci Yàlla bari nañu. Te yoon tariixa Baay Faal benn, Sëñ Tuubaa du woon jaayil, ñàkkul xam-xam, bëgg na Yàlla, xam Yàlla, bëgg Rasulullaay, xam Rasulullaay. Waaye tax mu ànd ak Cheikh Ibrahima Fall ci ñàkk julleem gi ak ñàkk woor gi, Sëriñ Tuubaa xam na ni Cheikh Ibra Fall moom Sëriñ Tuubaa mayu ko ko. Gis nga ñàkk julleeg ñàkk woor, Sëriñ Tuubaa mayu ko Cheikh Ibra, Yàllaa ko mayal boppam Cheikh Ibra. Kooku diggante Yàlla la ak Cheikh Ibrahima Fall, du diggante Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall de, diggante Yàlla ak Cheikh Ibra la. Cheikh Ibra Fall bu muy waxanteeg Yàlla daf ko noon jëmm ji nga may booleel may wàcce mu àdduna di ko feeñal, fokk nga teggil ma julleeg woor, sariya la ma koy tegal fële, ma mën a ànd ak moom, ndax jëmm ju diis la. Sëriñ Tuubaa ne ko dama laa mbaa Yàlla Ibra Fall boyal naa la. Te loolu Sëriñ Tuubaa seere na ko ci njaareem. Sëriñ Tuubaa ne woon na Cheikh Ibra ñett ngi nii faaw dem sawara. Mu ne ko ñetteel, mu ne ko képp koy sàllawlu soxna Jaara ca Poroxaan da nga dem sawara boo liggéey. Daal ni ko képp koo xamante ni bii mi ngi may tëkkaleeg góor man xarim di mu wutal morom, boo liggéey nga dem sawara. Ajru lazi naasa anni walam yatub saqaawatan tëddumu fi umil kutub. Ku may tëkkaleeg góor boo ko tubul ba dee sab yool mooy texee di gunu bind ci lay téere desatu ko far. Mu ne ko ku ko ñetteel, mu ne ko képp kuy dingat Cheikh Ibra Fall ak waa këram boo léegi da nga am sawara. Daal di ni jëmm ju baax ju ñuy wax sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke Buso, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko képp ku bàyyi julleeg woota tey ko te amoo ngant, bu la ko Yàlla jéggalu dina la mbugal ci bàmmeel. Daal ni gees yam Cheikh Ibra Fall ne ko Ibrahima Fall, mu ne balay sa, mu ne ko képp ku la dingat sa ñàkk julli gi boo léegi dina dem sawara.
Sëriñ Tuubaa mën a jiite ñaar ñu bokk fu nu jëm te bokkunu yoon wonu jaar. Sëñ Mbàkke Buso mësta faat waxtu, Cheikh Rafal mësta julli waxtu, Sëñ Tuubaa leen jiite. Déglu ji wax, sëñ Mbàkke Buso mësta faat waxtu, maam Cheikh mësta julli waxtu, te ñoo bokk fu nu jëm. Te Cheikh Rafal jiite mbooloo jëm àjjana ëllëg, te faw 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 mu ànd ak ñoom dem aljanna, kenn mënu ci dara. Sëñ Tuubaa nee na ku bañ Rafal xam nooy texee, ñu ne ko tax, mu ni bunt boo fëgg Yàlla tëj ko, jël caabi jox ma ko, ma jox Cheikh Rafal li rab yoo baabu laahi lam yàkku murtajaa. Moo tax sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma waxoon na ko, sëñ Fallu nee na, waaye sëñ Fallu jërut sori, day beneen waxtaan la, waaye dinaa la wax ne sëñ Fallu Mbàkke nee na bu ëllëgee képp koo xamante ni bii yaakaar nga borom Tuubaa, boo duggee ci bàmmeel ba ñaari kuusi bàmmeel yi seq la, ñaari malayka yi aji fakk ak ku ñu fakk ñëw ci bàmmeel, kii soxor ba xamul kenn, kii soxor ba kenn xamul ko, mun la fekk ci bàmmeel. Sëñ Fallu Mbàkke nee na bu ñu bëggee wax ak yow maay tontu. Bu nu demee aljana Cheikh Rafal lañ fay fekk mu taxaw. Sëñ Falloo ko wax. Sëriñ Tuubaa mi ñu doon waxtaane léegi te muy ilimaani góor Yàlla yi, te Yàllaa ko def loolu, nee na bi mu ñëwee àdduna, sëñ Ousmane, sëñ Tuubaa Yàlla da ko ni yonent Yàlla Muhammad laa la tegtal, ku dul njool màkk yaa ko gën, bu la neexee génne fi lépp def say fi bopp. Sëriñ Tuubaa nee na ma xam ne ab lay lu mu bari bari mënta ñor ba xaw ma bàyyi fi nag lépp jaar ci ba yàqu wees ci, ma soog ko fee bàyyi. Nu mu ci jaaree dafa fekk waajuram mu tedd wa sëñ Momar Anta Sali ne ci weerdu xaadir la yoroon. Moo tax bu ñu nee tijaan nag muy tax xaadir yooyu nañ bàyyi yooyu lépp lislaam la. Dafa tombeek ni jëwriñ dana am, njiit dana am, waaye ñëpp a nga daje ci njol Màkka sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nee na yor na werdu xaadir juróom-ñetti at, Sëriñ Tuubaa xaadir la. Ba Abdul Xaadir Jilaani gërëm Sëriñ Tuubaa ne ko lijaasa bi ma yor egg nga ci foo xamante ni maag yow a ci yam képp, man Abdul Xaadir Jilaani, loola ci soob sañ nga ko cee def, mën nga cee digle, mën nga cee tere, mën nga cee seexal góor. Sëriñ Tuubaa soog koy nag jërëjëf, soog ko woon ginnaaw, dem jël weru tijaan am ci juróom-ñetti at soo xam Sëriñ Tuubaa tijaan la. Ba Cheikh Tidiane Sërif gërëm Sëriñ Tuubaa ni ko maag yow ay yem képp ci werd wi, fi ma ci yem nga yem, lu la ci soobati bu la neexee defal. Sëriñ Tuubaa soog koo bàyyi dem ca xàndax yi jël fa werdu Imaam Zazali yu liggéey ko juróom-ñetti at. Ba boobu werdu Imaam Zazali yu feeñ, Sëriñ Tuubaa gërëm ko, sant ko. Sëriñ Tuubaa soog koo bàyyi, Imaam Zazali ni ko tegg loxo, ni ko bul dem, bul bàyyi werdu wi. Sëriñ Tuubaa ni ko ah kay dinaa ko bàyyi imaam. Mu ne ko bul ko bàyyi, fi nga ci teg sa tànk góor guy takk tuuti mu seet tànkam, bu ko bàyyi. Sëñ Tuubaa ne ko loolu tax ma koy bàyyi, ndax dëkk ci kër jàmbur ci dëkk bi damaa andiwul, damaa bëgg ki daggale kër daggal ma sama kër bopp, moo tax dinaa ko bàyyi, sama kër bopp laa bëgg. Dale ko woon ginnaaw, ñu ne ko soo wonee ginnaaw ñett yi fooy dellu? Mu ne kon ci ma dem ci balla gi balla muy alxuraanu karim, lu waaye am yaa ngi ko jël ci Alxuraan. Ne ci Alxuraan Yàlla tegtal ko njol Màkka muy daan rasulullahi, daal ni ko xeeral baraaya, njol màkkay dem. Mu ne ko yaasal masaaye, rasulullahi dem. Mu ne ko yaasal xataaya, njol Màkka taxaw ni ko loo bëgg? Mu ne ko saf bi naay signal ma Kaaba ak Tuubaa. Rasulullahi signal ko Kaaba ak Tuubaa. Mu ne ko yaay sama wasila, jël xalimaam nag ni ko antal karimu waaye anal xadimu, yaay ku tedd ki waaye maay sab liggéeykat. Mu ne ko noo may liggéeyale? Mu ne ko dëxëran diirub jamono uddimu danaa saxal fii ka coow njol Màkka sanaa yi aw tàgg, du ma noppalu guddeeg bëccëg. Sëñ Tuubaa nee na musuma noppalu guddeeg bëccëg di tagg Rasulullahi, di ko tagg. Nee na ba yonent bi di ko jox wootu lu mu ko jox, nee na ñeenti saaba yi di ko mayle. Babacar may Sëñ Tuubaa, Omar jox ko, Alioune jox ko, Sidna Ousmane bun Affan jox ko, ñépp jox Sëñ Tuubaa. Mu ne ko ndey way leen jaadu na asahba rasulillahi inni xadimuhu muhiban lakum fillahi wallahu yaklawu. Mu tagg saaba yi moom Sëñ Tuubaa ba noppi nag, bi ko saaba yi maylee, Sëriñ Tuubaa nee na ma jël lépp téye benn béréb jox ko jenn jëmm joo xam ni fu ma jëm ñooy ànd, mu Cheikh Ibrahima Fall, ma jox ko li ma am. Jàkkaarloog Rasulullahi njool màkk ne ko ndegam li ma doon yor di la ko jox jeexal naa, amatuma wenn yiwu ma la jox, dama la bëgg a yóbbu ci ki nga xam ne maa hindakum yan fat waaye maa indi layil baax yi, mu yóbbu la ci tabaaraka wa taala. Sëriñ Tuubaa ne ko foofu laa bëgg a dem. Xaadima wax la boppam ni yonent bi ma ni nuus ci mbaggum ndeyjoor ni ma yóot yóbbu mu ci tabaaraka wa taala. Yàlla ne ko ndokk maa tegtaloon rasulillahi dalani allahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammadin li samadi. Tegtal na la njol Màkka, jaar nga ci, ànd nga ak Rasulullah ñëw fi man. Léegi nag kon bindal nit dalani laahu alallaahi bilaa, Yàlla ma tegtal boppam te xaruyu muy taxabaa, te man xooluma saytaani mbaa jinne, ma ni mooy Yàlla, Yàlla moo ba mu ñëw ne maa Yàlla. Loolu ki mus ko am ku Sëriñ Tuubaa.
Waaw, Yàlla ma woon yi mu ne ma Yàlla moo tax ma ne leen Sëriñ Tuubaa li mu am mi ngi ko am ci daraja Rasuulullaahi, waaye yonent Yàlla Muhammad amu ko woon ci ay darajaam moom. Ma ne li Sëriñ Tuubaa am mi ngi ko am ci darajay njool Màkka, waaye Moustapha amu ko woon ci darajay boppam ya. Sëriñ Tuubaa dana Yàlla xabliya kaw ne xàllami bu saaratan muxaddami waktub bihi taxaddum bila asan aw àllami. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla xabliya kaw na xàllami nag ma may sama nekku xalima bu saaratan muxaddam muy mbégum yonent Yàlla Muhammad ci Madinatu Munawwara. Waaye nag waktub bihi taxaddumi, waktub na nga bind bi daraja njool Màkka taxaddumi sama jiitu man Xaadimu Rasuul, bindal sama jiitu ci daraja Rasulullah. Sëñ Tuubaa jiitu góor ñi. Nee na bi mu jàkkaarloo Yàlla, xam nga lu ko Yàlla wax? Dama bëgg nga xam ni kii nga kii la doon jox lépp lu mu la mas a jox di Rasulullah yi, maa ko doon jox, mu la koy jox, jeexal na, maa dul jeexal dala, may waahidul xaar. Li nga doon tagg njool Màkka nag, dama bëgg nga jël sa xalima weññar bi ko ci man mi bind jaam ñi, woy ma man Yàlla, tagg ma man Yàlla, sama nguur gi nu ma ci toll, bàkk ma man Yàlla tabaaraka wa taala. Loo wax tey ma joxal la ko, loo ni ab man la xos jàppal, may waahidul xaar, du ma jeexal dara man. Maa hindakum yéen fa du may ne leen baax yi. Sëñ Tuubaa nee na ma jël sama xalima bëgg ko woy, mu ma taxawal. Yàlla ni ko tagg yi mu ngay tagg bu ci boole Rasulullah, bu ci boole malaayika yi, bu ci boole Cheikh Ibrahima Fall mi nga àndal, bu ci boole keneen, ci man ngay tàmbalee, ci man ngay yem, soo ko mënee loo wax ma defal la ko. Te lu jafee ngoog sëñ bi, xam nga sëb giwal sax bu lay woy boo ko doon tagg ma te bu ci boole sama menn maam, sama menn mbokk, bu ko ci boole dina jafe lool ngir mu woy la. Waaye Sëriñ Tuubaa daa dégg ndéy la te muy ko Yàlla déy. Xam nga lu mu njëkk a wax Yàlla? Wal hula wal jalaal malikal mulki sil huda wal kamal. Inna sal juda yaa tabe, wal hula yaa mag, wal jalaal yaa kowe, malikal mulki yaay borom buur yi, sil huda yaay borom njub gi, wal kamal yow rek a mat. Yàlla ni Sëriñ Tuubaa loo bëgg tey ma defal la ko lan? Seexul Xadim ni ko rabbi nii rabbi raqi nii rumazani saakili noonu xabla faa il wasini noona ngi nii xabla faa gu jiitu faa wasin ak sin boo ko firee muy nafsu. Yàlla yaa moom bakkan doomu aadama yi, faye ma ñëpp yu bàjjana. Sëriñ Tuubaa nee na jawartu naasi wa maa fi aydi naasi ila rabbi naasi falama wasaltu ila rabbi naasi hatta yu nafa naasi wa kafaani duro naas. Nee na jawartu naasi jéggi naa nit ñi, wa maa fi aydi naasi ak li ci loxoy nit ñi, ila rabbi naasi ma dem ci Yàlla nit ñi, falama wasaltu bi ma demee ila rabbi naasi Yàlla nit ñi, hatta nafa naas Yàlla fay na ma nit ñi, wa kafaani duro naas ba noppi fegal ma nag loro nit ñi. Sëriñ Tuubaa Yàlla jox ko nos yi ne ko ndax doyal nga? Mu ne ko doyaluma. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko magasini barke yi ak bunti tuub yi, caabi yépp laa soxla, bëgguma dugg ci biir magasin yi di tibb, jox ma caabi yi muy tëj ak a tijji, loolu laa bëgg man Sëriñ Tuubaa. Nee na Yàlla yëkkati caabi yépp teg ci loxoom, ndax Yàlla lu mu wax def ko. Mu jël caabi magasin yi teg ci loxol Cheikh Ahmadul Xadim. Sëriñ Tuubaa nee na ma téye caabi, Yàlla ne ma doyal nga? Ma ne ko doyal woo. Mu ne ma mu ne loo bëgg? Nee na Sëriñ Tuubaa nee na man Yàlla dama bëgg nga jox ma ngëneelul adduna, ngëneelul adduna ak ngëneelul alaaxira. Ku amati ngëneel ci àdduna ak alaaxira na ko wutasi ci man Xaadimu Rasuul, naa yor ngëneelul àdduna ak alaaxira. Mu ne ces doomi soxna Awa Bousso ak sëñ Bamba di Sëriñ Fallu Mbàkke jox Sëriñ Tuubaa, jox ma ngëneelu àdduna ak alaaxira, mu ne ces sëñ Fallu jox ko. Innal fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa'u wallaahu zul fadlil asiim. Jël sëñ Fallu Mbàkke jox borom Tuubaa, muy ngëneel loo xamante ni bii ténq yu mu xës tegu foofa dem sa war a faat na fa. Sëñ Fallu xeet wu mu feeñ defaru nañu àdduna, defaru nañu àllaaxira, muy Sëriñ Fallilu Mbàkke doomi soxna Awa Bousso ak sëñ Bamba. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla ni ko doy na, mu ni ko doy, mu ni ko loo bëgg? Mu ne ko pàkkub Tuubaa. Yàlla ni ko pàkkub Tuubaa duma ko maye, dama koy jaay, ndax Tuubaa maa ko moom. Àjjana juróom benn la, juróom-ñaar la, sawara juróom-ñaar, waaye àjjana nag ba ko juróom-ñetteel, ba ko juróom-ñetteel booba maa ko moom nag man Yàlla. Mooy pàkkub Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa la jël Màkka toog ak waa këram. Kooku dama koy jaay, duma ko maye. Sëñ Tuubaa ne ko moom laa bëgg, moo tax ba mu ko waxaaleeg moom ba jënd ko ba mu jar, ba pàkk bi jar muy Tuubaa. Sëñ Tuubaa daal ni Yàlla dama bëgg na nga defal ma pàkk bi, saa yu may yeewoo suba, saa yu ma sëppee samay tànk, saa yu may liggéey, saa yu may dox, jamono bu ne ma koy gën di sopp, di ko gën di bëgg, ndax xam na ne ëllëg fii ngay dëkk yow Yàlla mooy sa wàcc waay, yow Xaadim, yow tabaraka wa taala. Sëñ Tuubaa wax ko Yàlla, bind ko ci xalimaam ni ko xablil hidaa ma tamma tuhibu wa tartali fii maskani Tuubaa la ci lakk tansilu. Yow Yàlla ñaan na la dëkk bi nga xam ne mooy sa wàcc waaye ëllëg naa koy gën di bëgg, jox ma ko. Yàlla jël dëkk bi jox Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ni képp ku bëgg a dem Màkk te mënoo dem Màkk, soo ma fekkee Tuubaa am nga aj. Sëñ Tuubaa ko waxal boppam, nee na ku ma fekk Tuubaa am nga aj.
Wa hajjatan liman bi dox fin irtada wa hujjatan ala muxaalifin xaddaa ca Matlabul Fawzayni. Nee na koo fekk Tuubaa siyaar ma am ngaaj, Sëñ Tuubaa ko wax. Ndax mu demaat ci Matlabul Fawzayni, Sëñ Tuubaa di wax ni jël naa ruuyi taalibe yi ak samay doom man Sëriñ Tuubaa ak sama lislaam ak sama dëkk, dénk ko Yàlla tabaaraka wa taala, te Yàlla loo ko dénk mu ñoŋ. Sëñ Tuubaa ne dénkaane naa yéen taalibe yëpp, dénk na leen Yàlla tabaaraka wa taala, Yàlla nangu la dénkaan loolu, téyel ma ko. Sëñ Tuubaa ko wax boppam ci Matlabul Fawzayni: nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakka wa dihatun abad. Sëriñ Tuubaa ne nafsi sama bakkan man Xaadimu Rasuul, wa diini ak sama diine ji man Sëriñ Tuubaa, nafsi wa diini suma ahli topp sama ñoñ di samay murit, wala walat ak samay doom, wa maskani ak sama dëkk bii Tuubaa, làkka ñeel na la yow Yàlla, wa diixatun ma la koy dénk abat faw. Yàlla nangul ko ndénkaan li ne ko sax faf ku la fekk Tuubaa bu fa tànkam duggee mu tàggoog bàkkaar, bu faatu ñu sul ko fa mu tabbi àjjana. Sëñ Tuubaa nee na koo fekk Tuubaa mu yóbbu la àjjana man Xaadimu Rasuul. Moo tax bu ñu naan Sëñ Tuubaa mënut yóbbu kenn àjjana, dañoo xamut li xew. Waaye Sëñ Tuubaa mën naa yóbbu nit àjjana, ndax li tax mën na koo yóbbu mooy Sëñ Fallu Mbàkke mi doomam day yóbbu na nit àjjana ku mësta jaamu Yàlla. Waxuma jullit bu jaamu Yàlla de, dama nit ku mësta jaamu Yàlla, mësta xam nu nuy jaamoo Yàlla, faatu na. Sëñ Fallu ne fii ci àdduna ci Tuubaa ci këram gii yóbbu ko aljanna ci bëti nit ñi. Li may wax rajo laay waxee, ñu ngi may déglu sëñ Ousmane. Waaye Sëriñ Fallu Mbàkke laa ne def na loo xaaral ma yeggale xese bi, waxtu wi xam naa dina doy waar. Waaye dafa am Sëriñ Tuubaa dafa wax ni ku ma liggéeyal ma yóbbu la aljanna itam bind ko, xanaa kay nit ñi saxaluñ ko suukar. Sëriñ Tuubaa dafa wax ci xalimaam ni Tuubaa li habdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Tuubaa texe lay firi li habdin ñeel na jaam, Yàlla ne ko jaam yan, mu ni murid bokk, muridun saadixun lahumoo, murid bi dëggal, bi xidmatin ku ma ci liggéeyal rek, aw bi hubbin wala nga sopp ma, aw hadiyaati wala nga jox ma saw ñaq ma tabal aljanna. Sëñ Tuubaa ko wax. Léegi nag Sëñ Tuubaa wax loolu ne ku ma liggéeyal ma yóbbu la aljanna, ku ma jox addiya ma yóbbu la aljanna, ku ma sopp ma yóbbu la aljanna. Sëñ Tuubaa wax ko, bind ko ci xalimaam teg ci. Sëriñ Fallu Mbàkke mi doomam moom def ko ci bëti nit ñuy teg seenu bët. Xam nga Touba day dëkk bu doy waar. Ñu defee ne Touba Sëñ Tuubaa ko seet ba mu neex ko mu tànnal ko boppam. Déedéet, Yàlla xam nga sëñ Ousmane, ñu jox la benn misaal tuuti ci nga xam ne Yàlla moom suuf yëpp fu ko neex lay baaxal, moo baaxal Touba nii, moom la soobam Yàlla. Ndax alxuraan moo ni la siina amunoo wa amilu saalihaat Touba lahum. Alxuraan Yàllaa ko wax, la siina amunoo wa amilu saalihaat, ñiy jëfe sama ndigal tey bàyyi samay tere, dig na leen Touba ëllëg fii ci àdduna demaguñu bar sax borom Touba dëkk Touba ak waa këram. Sëñ Touba ni man dëkk naa Touba ak sama ñoñ. Moo tax sëñ Saliou Mbacke mu baax mi Yàlla na fi yàgg Mbacke te wér, mas nañ ko laaj ne ko balay sa Touba comme yokk na léegi sa ginnaaw Cheikh Abdou Lahad yokk na fi mu nekk ni bu wér, fan la Touba yem fi mu ne? Sëñ Saliou ni leen Touba day dox ay tànk la yor, dëkk bu mu séen rek waaxu wuti ko, te bu demee beeg dëkk boole ko ci boppam dugal ko ci yërmandeem. Sëñ Saliou Mbacke baax. Dafa am ñoo xamante ni dañoo mas a bàyyi ko Ndakaaru, sëñ Ousmane, di nattu si sëñ Saliou ci Sëriñ Touba. Duñu woy ngëm, way weddi lañu. Dañoo ñëw yor 4 millions, 4 millions, bàyyi ko Ndakaaru de ñaari ñetti jëmm yu ànd ñëw Touba yor sac diplôme def ci 4 millions, nuyu Sëriñ Saliou Mbacke, nuyu bu sell, jox ko seen addiya ba noppi ni ko Mbacke dañoo siyaar si woon yor 4 millions bëgg koo jox aji màgg ji Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu. Ñëw ñu ngir jox la ko yow, ñëw ñu ngir jox ko Cheikh Modou Mourtada Mbacke. Sëriñ Touba lañ ko jox ndax dañoo dégg murit yi nii Sëriñ Touba faatuwut, Sëriñ Touba du dee, loolu lañ dégg, ñu bëgg koo jox si 4 millions yéene ko ngir jox ko. Te xam nga Sëriñ Touba mooy du ma faatu, bind na ko ci xalimaam. Sëriñ Touba nee na yuhallimul hayyu lu si laysa yamoot alxalqu anni abadan lastu amoot. Sëriñ Touba nee na yuhallimul hayyu lu si laysa yamoot, dana xamal moom aji dundu du dee, alxalqu anni, alxalqu mboolem bindee fi ci xam dara danañ xam ne anni naka man Sëriñ Touba abadan diiru jamono lastu amoot du ma dee. Sëriñ Touba ko wax. Boo demee ci beneen téeréem boo xamante ni mooy caatum xasida yi, waxaat na ko ca, ma ngay wax naan moom Sëñ Tuubaa kafaaniyal baaxi mamaata sarmada wi baqaa yisuru ahmada. Kafaaniya fegal na ma al baaxi ay def di ci Yàlla tabaraka wa taala mamaat ak dee sarmada faw.
Du ma dee man Sëñ Tuubaa. Léegi nag biñ ñëwee ni Sëñ Saliou dañu ko bëgg yor Sëñ Tuubaa, Sëñ Saliou ni leen kon da ngeen di yendu ba bëccëg ba tisbaar, ngeen xewlu lu tisbaar ba noppi, ma yebal leen ci jumaa ji ngeen dem daa leen won Sëriñ Tuubaa, ngeen jox ko seen addiya. Ñu yenn ko Sëñ Saliou Mbàkke. Bi ñu añee ba noppi ba jul tisbaar ba noppi, Sëñ Saliou ñaanal leen, yeewi leen, daal leen di jox ndigal di leen dugg leen ci biir jumaa ji, ci bunt bi féeteeg sama buntu kër, ngeen jaar ci xabru Cheikh Ahmadul Xadim, génn ci buntu féeteeg xabru Sëriñ Fallilu, di ngeen fa dajeeg Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu, ngeen jox ko seen addiya ji mu ñaanal leen. Ñoom ñett ñu ànd ñu saraax ci biir jumaa ji, jaar fi leen Sëriñ Saliou Mbàkke wax, génn ca buntu am leen wax buntu ba féeteeg xabru Sëriñ Saliou Mbàkke, Sëriñ Mourou Moussa Mbàkke fi leen ndeyjoor, Sëriñ Fallu nekk càmmoñ. Bi ñu nee tëll xool pàkkub jumaa jëpp, gis nit kuy dox, te jumaa ji xam ngeen ne jumaa ji jamono bu ne nit ñaa ngi mëlmëli, waaye keroog saa borom bëgg na leen àtteeg Sëriñ Saliou rek tax jumaa ji gisuñu kenn kenn kuy dox ci pàkkub jumaa ji koy siyaar ku bokkul ak ñetti doomu aadama daal la ñu dajeel yuy yéeg ci kaw escalier jumaa ji, te ñetti tuut tànk lañu. Li ñuy wax tuut tànk maanaam ay gone. Ki jiitu moo sut ki ci ginnaawam, ki ci ginnaawam moo sut ko ca gannaawam, muy ñett ñoo xam ne dañoo sutante, ñoo ànd di yéeg ci kaw escalier jumaa ji. Ñoom ñett ñi ànd yor 4 millions itam ñoo ngi wàcc dajeek ñoom, waaye nag dañ leen a xool ñooy ay xale lool, ñu ngi def boppam neen, kenn ku ne ak tànk neen, sol yére yu yiw, gëdd jumaa ji, xeeñ parfum bu neex. Foofu nag ñoom bi ñu xoolee xool gisuñu kenn ku ne jox xaalis bi, ñuy dal gisuñu fi ku dul ñetti gone yi, te ñetti gone kenn du leen jox 4 millions. Daal di wiññee ko waat, delluwaat ci Sëriñ Saliou Mbàkke, xibaar ko mbir mi ni ko yàgg nañ fa, taxaw nañ fa, taxawaay bi yàgg na te gisuñu kenn ku dul daal ñetti tuut tànk ñu gis ñu yéeg ci jumaa ji. Sëriñ Saliou ni leen ñetti tuut tànk yi ngeen gis mbaa du ñett ñoo xam ne kenn ku ne nga sol lu weex? Ñu ne ko aha kay. Mu ne tañ def boppam neen. Ñu ne ko aha kay. Mu ne tañ def tànk neen. Ñu ne ko aha kay. Mu ne leen ñett ñi ngeen gis day mooy Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Modou Moustapha Mbàkke ak Sëriñ Fallilu. Sëriñ Tuubaa ngeen dajel ak Cheikh Modou Moustapha Mbàkke ab taam ak Sëriñ Fallu Mbàkke. Kenn ki daal di jooy ni ko Mbàkke kon suñu addiyaa ngi nii, jox nañ la ko addiyee Seexul Xadiim. Mu ne leen ah kay déet sëñ, yóbbu leen ko benn yoon ndax Sëriñ Tuubaa ko moom. Ñu ne ko yaay Sëriñ Tuubaa, nangu nañ ni yaay Xaadimu Rasuul, addiyee Sëriñ Tuubaa ngi nii, jox nañ la ko balay sa nga ñaanal ñu. Xool googu kéemaan te Sëriñ Saliou Mbàkke jëmm siyaar ne ko ba nopp mu ñaanal ko, mu ne ko dama bëgg a dugg jumaa yi siyaar Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Saliou ni ko borom nekku fa tey, xaaral ba bés sàngam bu ñëwee fekk ko fa. Kon Sëriñ Tuubaa du ma dee ji dëgg la, dégg nga li Sëriñ Saliou tontu moom, borom nekku fa tey, xaaral ba bés sàngam bu ñëwee fekk ko fa. Te boo waxee naa féq dara naan du tax ngay Sëriñ Tuubaa du dee te ña ngay siyaar xabroom. Waaye wëllu yu dina liggéeyal Yàlla ba fokk la am daj ko, wëllu yu rek laa wax. Sëriñ Tuubaa wees na wàllu yu, ndax defar na xasida goo xam ne day liggéey, day dimbali wàllu yu bu yàqu. Wàllu yu day dem ba yàqu. Sëriñ Tuubaa liggéey na xasida goo xam ne ñu ko wooyee Tuhfatu Mutadarrina, wàllu yu bu yàqu boo ko jàngee durus ko ànd ak sell digganteem ak Yàlla defarwaat. Sëñ Baara Mbàkke mu baax mi doomi Sëriñ Tuubaa la, bañ ko ne ndax wàllu yu nga ne duma wàllu yu ndax samay doom wàllu yu lañu. Ñu ne ko loolu lay jiiñ xutbu zamaan, mu ne xutbu zamaan yi bu leen Sëriñ Tuubaa bëggee dimbali ëllëg amul seen jot, man leen di booleel man Baara. Ñu ne ko loolu lay jiiñ, muy xam lu ma doon ëpp na leen àjjana ngeen bëgg ëllëg des na leen ko jox. Waaw, kon loo jiiñ Sëriñ Tuubaa kéemaanu Yàlla la, Yàlla la soob mu indi ko jamono ndax yërëm jaam ñi. Suñu yërmande moom Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla ma def muy yërmande xeet wi. Yërmande ji nga xam ne suñu borom tegoon na ko ci kaw njool màkk, Sëriñ Tuubaa da ko yëkkati ñaari loo xam ne Yàlla yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamial wara yaa hadin rada. Yaa maalikal mulki yow buurub buur yi, yaa man jàll an xawadin yow miy dogal sa coobare yow mu wéet mi, irham jamial wara, laaj naa la yërmande kuy tànkam sëb boppam féete koo jox ma yërmandeem. Suñu borom jël yërmande jaam ñi ko tegg ci tënk Cheikh Ahmadul Xadim. Sëñ Tuubaa yërëm ñëpp ba ni afawtu ani lahdaa turan li wàcci man nafaahum li xeeri ramadan lastu adfon. Noonu yi ma yóbbu woon ci géej gi ak lambar nag maa yomba jéggal na leen ngeen gi jégal, Yàlla na leen Yàlla jégal ci umma Rasulullah, ndax yërëm ñëpp moom Xaadimu Rasul. Waa xool la bi indiwaatee Sëñ Tuubaa jëlee ko ci géej gi, te Sëñ Tuubaa nattuñ ko nattu yi métti. Sëñ bi dem nañu ba taal benn fuur boo xam ni juróom-ñaari ajjuma, juróom-ñaari ajjuma ñu ngi koy xam fuur bi ba nga xam ni fuur bi machine bi koy essayé dem na ba picc mu naaw tiim fuur bi daanu tàkk. Ñu woo Sëriñ Tuubaa ngir mu dugg fa, boo ko jubee 100 mètre mu aloteku la nga tàkk. Tubaab yi woo Sëriñ Tuubaa ñu ko kaay dugg ci fuur bi.
Sëñ Tuubaa gëdd fuur bi. Bi mu ko gëddee, tubaab yi defoon dafa ragal, ndax dafa dem bu jub ko taxaw, ñu yaakaar ni dafa ragal. Sëriñ Tuubaa nee na booba ragaluma, nekkate booba Yàlla tabaaraka wa taala moo ko ni rukkundey ni ko rasulullahi nee na nga taxaw mu jiitu la dugg ci fuur bi, Jibril topp ci, nga topp ci ko sidna Jibril alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa nee na njol Màkka jiitu ci fuur bi, Jibril topp ci, ma topp ci, ba mu nee saraax ci biir fuur bi, daal di bëgg sànni kàbbar, ab sedd dugg ko ba Sëriñ Tuubaa ni ah, soog a sànni kàbbar, sedd booy moo topp Mbàkke Mbàkke yi ba léegi. Waaw, kenn du Sëriñ Tuubaa, kenn du Sëriñ Tuubaa. Ba mu fa jullee ñaari rakka sëlmal, Sëriñ Tuubaa ba mu fay génnaat, ba mu ne tëll génn, tubaab yi dañ ko njëkkante di ko laaj ni ko lii lu mu doon, lii lu mu doon, lii lu mu doon. Sëriñ Tuubaa ni leen du dara lu dul Yàlla yi kese. Li ngeen gis ak li ma gis a bokkut. Da ngeen a gis seen kanu yi, ma gis sama kun ji, Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ jëlee Sëriñ Tuubaa foofu, xam nga sànq dama laa wax ne la Sëriñ Fallilu yóbbu na nit aljanna. Xam nga lu doy waar la lay nettali. Dafa am benn góor gu jóge woon réew mu sori bu fu ñuy wax Odwal Taax, fekk Sëriñ Fallu Tuubaa ñëw ne ko am naa 100 at yu manqué ñaar ci ren, musuma def lu neex Yàlla, musuma bàyyi lu naqari Yàlla. Ma dégg ni Sëriñ Fallu nga Tuubaa yi doomi Sëriñ Tuubaa, ku mu ñaanal Yàlla yërëm la. May paas di paas ba dugg Tuubaa dina laajte ba gis la, te musuma laa gis. Ndokk ma la gisee te deew it baax na, ndekam gis naa la. Sëriñ Fallu ni ko waaye àjjana sax, waaye kenn du ma xool, kenn du ma xool dem sa wara. Waaye ko fetos ni ko toogal ci mbaar mi néeg ma. Mu toog ci mbaar mi woon ci boo duggee ci bu kër Sëriñ Fallu sa càmmoñ, mu toog ci mbaar ma di ko xaar. Sëriñ Fallu na ci dongo yi di waxtaan ak taalibe yi. Fi mu toog di ko xaar ci mbaar mi, bët set ci suba teel ci fa biñ demee ba fajar rëcc, mu faatu ci mbaar mi. Ñëw ni Sëriñ Fallu gan gi fi ñëwoon démb génn àddina. Sëriñ Fallu defar leen ko, ñu dem sang ko, sang ko, dem xëbru ya gasal ko ba noppi teg ko fa. Ñëw ci Sëriñ Fallu ni ko yow la ñuy déglu Mbàkke. Sëriñ Fallu ni diis piliyaan bi jàkkaarloog jumaa ji lu yàgg ba ñàqtoo xib, daal di jël loxoom bu tedd moom Sëriñ Fallilu dugal ci jibaam, génne musuwaar, fomp ñaq wi, jox ko ki mu dendal ni ko musuwaar bi demal, boo demee ca néew ba ngeen yeew ko ca bopp ba te ngeen denc ko te ñëw fi man. Ñu dem jël musuwaar ba takk ko ca bopp néew ba, daal di koy denc, dellu si waat Sëriñ Fallilu. Sëriñ Fallilu, xam ngeen ni musuwaar boobu lu ma ci jubloo? Ñu ne ko xamuñu ko Mbàkke. Mu ne ñaari malaaka yi ñëw ci bàmmeel mënuñoo bañ a fekk ci bàmmeel ko faatu, muy aji fakk ak ku ñu fakk, kii soxal ba xamul kenn, kii soxal ba kenn xamu ko. Waaye bu ñu ñëwee déy ci bàmmeel ba, xet ak musuwaar gi xeeñ leen, dinañ xam ne ci man la bàyyi ko, ñu yóbbu ko àjjana rek laaj dara. Sëñ Fallu daal di ni xet googu man rek maa ko am àjjana, malaaka yi xàmmee nañ ko, su leen xeeñee rek njul ko yóbbu àjjana, duñ ko laaj dara. Daal ni waaye borom braag bi li mu yoroon jox na ma ko, borom braag bi li mu yoroon jox na ma ko. Waaw, daal ni bàmmeel ko ci dugg te yaakaar Sëñ Bamba, waaye bu la malaaka yi laaj maay tontu. Sëñ Fallu ko wax ki yóbbu àjjana ku mësta jaamu Yàlla, kon ki liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba xëy dee ci mays na la yóbbu àjjana. Waaye nag sëñ Ousmane, su fekkente ne yow tey ji amoo paasu Banjul wala benn paasu Banjul képp nga yor, doo mën a wax ni ma sëñ bi kaay mu yóbbaale la. Boo yoree paasu fanweeri nit, bu la neexee yóbbaale ñaari nit. Sëriñ Tuubaa nee na man rek maa liggéey passeport bu àjjana, ndax maa xam li xew ci yoon wi. Waaw, moo xam li xew ci yoon wi. Passeport bu àjjana ana mooy ban? Jaawatullah bi kitaabihi illa duxuli jannatuhu. Sëriñ Tuubaa ko wax. Ci biir jawartu dafay dem ba mu yàgg mu naan Sëñ Tuubaa ni inna allazi min al ilahi hustu xaaba anil kawni wa fihi fustu. Giñ naa ci Yàlla ni làq naa ci Yàlla loo xamante ni jomb na doomu aadama di ko xam ku dul maag Yàlla. Xam nga li Sëñ Tuubaa yor nit ñi xamuñ ko. Kon nag sëñ bi dafa mel ni sëñ Ousmane, xam naa waxtu wi dem na, waaye danañ tënkaat tuuti. Sëriñ bi dafa wax ni, Sëñ Tuubaa dafa wax ni Yàlla dimbali na ma ba nga xam ni Màkkatal Mukarrama la jullit yëpp yaakaar ak Madinatul Munawwara.
Waaye Sëriñ Tuubaa nee na su fekkente ni bii sa xol bii man nekkuma ci man Xaadim, danga maa bañ te muy dëgg ci yow. Sëriñ Tuubaa nee na jarul ngay siyaare ji ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko lu tax? Mu ne boo demee de tawaaf Kaaba ga, Yàlla du la gërëm, Rasulullahi du la gërëm. Boo demee ci Madina Munawwara de siyaar njool Màkka, da lay won ginnaaw. Ñu ni ko bind ko. Li may wax du samay wax, waxi Sëriñ Tuubaa rekk la. Sayxul Xadim ni tawaafu kulli man alayya ankara indal ilaahi wa nabi lam yuskara. Nee na tawaafu kulli man alayya ankara, ñëpp nag la wax, kulli man alayya ankara. Nee na booy tawaaf Kaaba ga te bëggoo ma ko commandoon indal ilaahi ca Yàlla kenn du la wuyu, wa nabi ci yonent Yàlla Muhammad nee na lam yuskara kenn du la wuyu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne boo ma weddi rek weddi nga la ngay fekki. Al mustamad la indi min alquran wa sunna. Daf ne Yàlla inni daifun illa jadwaaka muftaxirun fajut liyal yawma bil mafrudi wa sunnani. Sëñ Tuubaa ni Yàlla inni daifun, man de ko lompañ laa, waaye muftaxirun ko soxla woo laa, illa jadwaaka jëm sa tab bi yow Yàlla. Yàlla ni ko loo soxla ci man? Bu ko neexoon ñaan alal mbaa bu leneen, mu ne ko fa jut li yal yawma bil mafrudi wa sunnani, tabeel ci man, tabeel ci man mu mën a taxawal farata Yàlla ak sunna rasulillahi. Yàlla ni ko sunna rasulillahi ak sama farata man Yàlla taxawal na la ci digg bi, dootoo ko génn mukk. Mu dawal xalimaam ci xataa ba xal bi Yàlla ma daal ni moom Sëñ Tuubaa wal xalbu muxtaribun wal joodu muntasibun, wal xalbu muntaxibun wal joodu muntasibun fil fardi wa sunnani. Sëñ Tuubaa ni wal xalbu muxtaribun wal joodu muntakibun wal jismu muntasibun fil fardi wa sunnani. Sëñ Tuubaa ni sama Sëñ Tuubaa ni man sama jëmm ak sama xol lépp ngi samp ci benn barab. Ñu ne ban barab? Mu ne fil fardi wa sunani, ci diggante farata si Yàlla ak sunna si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te diggante boobu ku ci xës ba taxaw te mënatoo koo génn ci benn diggante, Yàlla dimbali na la. Liñ doon bañ nag am na. Lan lañ doon bañ bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi ñibbisi? Bi mu jógee ci géej gi nag dafa fekk góor gu baax ku ñuy wax Sëriñ Mañaaw Silla. Sëñ Tuubaa nuyoo ak moom ni ko Mañaaw, mu ne ko Silla ngaar yi, mu ne ko mbaa bi ma demee ci géej gi tukki di liggéeyal njool Màkk, mbaa tuumaal leen alxuraan sama ginnaaw? Xam na ni tuumaal nañ ko balay sa. Sëñ Mañaaw Silla ni ko kàng laa fore laa, du ma fen. Mbàkke, bi nga demee ci géej gi daan nañ def léeg-léeg ñu daje daje ak àjjuma jàng alxuraan kaamil yu takku, ñaan ci barkeb alxuraanul karim Yàlla na nga suux ci géej gi jëni lekk la. Sëñ Tuubaa fi tas ni ko Mañaaw, loolu lu nga jublu woon? Mu ne ko Mbàkke, xam ni boo ñibbisee dootuñu am mbooloo, ndax sëriñ daa fiir. Sëriñ Tuubaa ni ko Mañaaw, mu ne ko bala, mu ne ko Silla ngari, mu ne ko bu ngeen ñaanal sama barke du ma ñibbisi, géej gi lay des, waaye da ngeen maa xeeb ma rocc mbootum alxuraan li ciy mayee ka nangoo yóbbu ko ci géej gi, yóbbaale ko di ko def ci xës di may tàgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bind naa ci njol Màkk 70 bërigo ak juróom sëf ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lépp ci xasida yi ci alxuraanu karim. Daañu ko Mañaaw, mu ne ko Silla, mu ne ko ana sa baay? Mu ne ko faatu na. Sëñ Tuubaa tekkaa ni Mañaaw, loo xàmmee ci sa baay? Loo xàmmee ci sa baay loo xam te boo ko xooloon xàmmee ko? Mu ne ko xanaa perkaal ba ñu ko sàng day maa ci bind suratu Yaasin ba saar wa yegg ci innama amruhu isa arada say an an yaqul lahu kun fa yakun fa subhaana si bi yadihi malakutu kulli shay'in ilayhi turja'una, sadaqallahu lazim. Nee na mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko dama bëgg Yàlla yërëm ko ci bàmmeel, ndax Yaasin la bàkku Yàlla. Te xam nga sëñ bi ëllëg ëllëg kenn du mën a lay ci kanamu Yàlla, ndax suñu borom nee na bu ëllëgee damay téye làmmiñ wax looy cër, wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun, suratu Yaasin. Moo tax Sëñ Tuubaa rek ñu mën a dimbali. Sëriñ Tuubaa nee na bi mu ko waxee loolu, mu ne ko damaa bëgg Yàlla yërëm ko, moo tax mu bind ca càngaare suratu Yaasin. Nee na Sëriñ Tuubaa ne ko Mañaaw, mu ne si la, mu ne ko jógal dugg ci biir néeg bi néeg ma, mu ne ñu bokk waxtaan ma ak yow, bu ñu waxtaanee dinaa la gindi. Sëñ Mañaaw ni bërët ne saraax ci biir néeg ba, dem bay toog ci lal bi mu fekk ci néeg bi muy lalub xay. Sëñ Mañaaw geesu ndeyjooram gis ci bopp lal bi ñu wékk ci càngaay lim sànge woon baay bi, mu tooy xipp ak mbind, mel ne léegi la ci bind Yaasin. Mu xool ko mu tooy xipp ak mbind, mu xam ne lii moo ko bind. Ñu ni wala toog ci lal ba, mu baxañ càngaay la ànd ak tiitaangeem, raam lafañ ñëw sukk ci kanamu Cheikh Ahmadul Xadim, ne ko giñ naa ci lislaam ni yaa mën ci àdduna. Sëriñ Tuubaa ne ko barsax gën ji maa fa man. Mañaaw, mu ne ko Silla, mu ne ko lii, mu ne ko sama càngaay bàyyi loolu maa ko bind. Sëriñ Tuubaa ne ko Mañaaw, Yaasin, sootu Yaasin baax na lool, waaye daa am lu ko gën a gaaw.
Ma ñaaw ba ngay yoor sa baay ca pax ma, maa ngi ci diggante lambar nag maa yomba. Nee na ni ko ba ngay dugal sa baay ca pax ma, maa ko nangu sama ñaari loxo yi, tabbal ko aljanna, muri càngaay li def ko muy seere sama diggante ak say bokk. Su ma la ko mënul doo ko mën a gëm, moo tax ma woon la càngaay li. Ma ñaaw sa baay dem naa àjjana, maa ko fa yóbbu. Ma ñaaw sama tali fu mu faatu mën naa ko yóbbu àjjana, man Xaadimu Rasuul. Daa ne ko ma ñaaw si la, mu ne ko si la, mu ne ko yéen a ngi may tudd di tudd di tudd seen bopp, waaye ma ñaaw ñi may tëkkaleel, ñi ngeen may tëkkaleel ma ñaaw. Mu ne ko Silla, mu ne ko sama diggante ñi ngay tudd ma tudd, nopp du ko dégg, fas du ko dox, xalima du ko bind, tànk du ko dox. Sama diggante yéen bay néew bay néew ulama buxuloo, sama diggante mooy yéen ma ñaaw manding la. Yàlla gërëm na ma Rasulullahi bu yàgg. Aadama ak Awa bi ngeen bokk soog a ñëw yéen. Aadama ak Awa bii nag ku ci bokk ku ne seytaane la man. Sëñ Tuubaa ne seytaane man dong maa ko të. Ba ko waxee loolu Sëñ Musaa Ka wala fa ne ko nee na sëriñ ma ñaaw si la mu siiw mu kaang ma ba woon na ay daara ni Bamba ñaang ma. Seex Bamba jox ko tas daaru yi jox koy daaru dolli koy murit mu gën faa waaru. Sëñ Tuubaa liñ doon bañ te mu def ko mooy lan? Bëgguñu woon yoon mu yokkute yaa bi mu ñëwee seexal na góor ñi. Biñ ko wàccee njëreem moom Sëñ Tuubaa 1902 mu wàcc njëreem, mbooloo di bàyyi ko fu ne, borom xam-xam yi di ko ndokkeel si, wàllu yi di ko ndokkeel si, sëriñ si di ko ndokkeel si, talibe yi di jublu si, yoon wi yokku te yaatu, tubaab yi mer jële ko njëreem yóbbu gànnaar. Biñ ko yóbboo gànnaar 1903, Sëñ Tuubaa dem gànnaar, adduna bi màbb jëm gànnaar di siyaare ji Xaadimu Rasuul gànnaar. Ñu yóbbu ko Sarsaara, dem na tonton Muxsin, dem na foo xam ne fu ñuy wax buti, fu ñuy wax ci gànnaar buti limite, dem na buti limite. Sëñ Tuubaa dem Juraariya ak Atar, jubbu nañ ko ci gànnaar foo xamante ne ndox ma boo ko génnee ci robinet yi day saxar ndax tàng. Yóbbu nañ fa Sëriñ Tuubaa. Waaye ci biir gànnaar moom Sëñ Tuubaa nekk na fa ba Rasulullaay feeñu ko fekk ko fa ca Sarsaara ni ko fii ku la fi siyaar man njol màkk maa ko yóbbu aljanna, ndax sa yërmande ak sama yërmande ku la siyaare fii. Sëñ Tuubaa ni inna lasina illa Sarsaara xat xasadoo siyaaratin faaraxoo daaray ni aw saara hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu dan doon soxta illa Sarsaara. Sëñ Tuubaa nekk gànnaar, nekk gànnaar ba mujj naar yi nag di ko nattu, di ko nattu. Sëñ Tuubaa bu ko sëriñ yi nattu, li tax ñu dem nag ba xam ne Sëñ Tuubaa mii faaw nag nu bàyyi ko mooy mbooloo mi dëkk Jolof Jolof di jébbalu, tubaab yi mer xamatul nag nu ñuy def te naar yaa ngi jébbalu. Taw na benn sëriñ bu ko mas ni ko wax di waxtaan ak moom ba mu yàgg, Sëriñ Tuubaa ni ko lan nga? Mu ne ko sërif piir la, boo ko lam-laamee xaaral ma wan la. Daal di jël seelu yàpp moom sërif bi laxas ko ci loxoom, boyal furno di ko lakk ci kaw loxo yi, di lakk yàpp wi ci kaw loxo yi ba yàpp wi ñor mu lakkar ci ko ci loxo yi di ko lekk, di woon Sëñ Tuubaa ni sërif laa. Sëñ Tuubaa ni ko sërif nga waaye dafa des. Daal di ni ko nañ ma taal am ab sébb lu mel ni ay ngànj, ñu taal ngànj yu mag. Sëñ Tuubaa nañ ma jox xarumte laa biir, ñu jox ko am xar. Sëñ Tuubaa raay xar mi ba max ko ci xal yi, mu dugg ci biir ngànj mi tàkk, xar mi tàkk ci biir ngànj mi, ngànj mi tàkk di tàkk ba giim, xar mi am kawar sax lakkut ci moom. Sëñ Tuubaa ni ko sërif bu laalee dara du lakk, lu ko laal du lakk, sërif nii lay mel. Daan ni ko man lu ma laal du lakk, lu ànd ak man ci julli du lakk. Nekk naar baa ngi bëgg dindi waxi sëñ bu ma Sëñ Tuubaa yi, li Sëñ Tuubaa ni ko ku ànd ak man ci julli doo lakk. Xam nga doo lakk ak doo dem sawara du benn, doo lakk ak doo dem sawara bokkut. Sëriñ bi bàyyi ba nu julli tàkkusaan, mu jël dogo yàpp wu tooy tàbbal ko ci jiba ji ñëw ànd ci julli gi. Ñu julli ba sëlmal, sëriñ bi dem boyal furnu jël dogu yàpp woo di ko lakk, di ko lakk ba ñuy nodd timis dog wi si deret rek. Mu laxasaat dog wu ci këyit ñëw di ko xibaar si borom Tuubaa, ñëw ba jub ko Sëñ Tuubaa fettasu ko, daal di koy fettasu ne ko dellu fa nga bàyyi ko woon, dog wu muy bëgg a xibaar si boo koy lakk pënc bi Yàlla du lakk mukk, ndax julli gi ma doon julli ci tàkkusaan mi ngoon sa jiba ji bi ngay julli. Daal ni ko da ngaa bëgg a wedd ne ku ma julli ci julli du lakk, ku ma jiite julli doo lakk man. Sëriñ ba soog a gëm nag loolu ci Sëriñ Tuubaa, ñuy jébbalu nag ci sëñ mag bi, waaye jébbal googu moo tax tubaab yi mer bëgg faa jëliwaat Sëriñ Tuubaa. Ñu ne Sëriñ Tuubaa 8 at ci géej gi, ñëw njariñ jële la njariñ indi gànnaar, nga ñëw gànnaar ñu bëgg lay fay jëlee foo jëm? Sëñ Tuubaa ni xanaa fa ñuy bañ te bu ma fa yóbboo la ñuy bañ yokk. Ñu ne ko fan? Mu ne njaareem raamoo masiri ilaa Jurbel la daan la sasin law ayono sirra maa fii seyri maaraamu. Ku ma yóbbu njaareem ma seexal góor ñi. Ñu ne ko tax? Mu ni fa seyri mawtun allah man naasu aw wa asam wa innahu li ibxaru wa isaru. Bu ngeen mu yóbboo njaareem ku ma jege ma seexal la. Def na ko.
Rakkam ju baax jee nekk Daru Musi, maam Ceerno Ibra Faati, Sëñ Tuubaa ko tofal mbooloo. Maam Cheikh Anta Mbàkke borom dërëm ak ngërëm, mësta ko fekk ku mësta bay, xamoo nu ñuy téeb gopp, xamoo nu ñuy jaamoo Yàlla, mu seexal ko. Ku mësta liggéey mu jox ko alal. Fekk Cheikh Amadou Ndoumbé Mbàkke mu jox ko mbooloo. Jël Cheikh Rafal def ko lingeerub lislaam moom Sëriñ Tuubaa. Jël maam Cheikh Issa Diène borom njeen ak lagan tofal ko mbooloo, ñu ànd jëm àjjana te kenn mënu koo faj. Sëriñ Tuubaa defar na góor ñi àdduna, dig leen àjjana, te dig àjjana gi gis nañ ko fii ci àdduna firnde gi te demagunu fenn. Xam nga dem na ci géej gi Sëriñ Tuubaa ba toll foo xam ne góor mu soo toll, xool lim bind Sëriñ Tuubaa foo ko làmb daj ko. Dani dem na ci géej gi ba mujj boo julli, bu bëggee xool fu penku féete, Yàlla ne ko foo sànni kabar baax na, boo jubloo soowu sax ma war nga kaaba gi mu jàkkaarloog yow. Sax dil hajja ilaahi te yaa wa sawra wal jawaara fii ka xayaa. Sëñ Tuubaa ne bu ma neexee sax jublu soowu kabar, Yàlla wëlbati kaaba gi màkk mu jàkkaarloog man. Léegi toppatuma kaaba gi, kaaba gi may topp, fu ma jëm mu ànd ak man. Boo ko weddee li mu am. Sëriñ Tuubaa, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Dafa dem ci ay nattoom ba nga xam ni tubaab yi dem nañu ak moom ndax bëgg koo faat, bëgg koo génne àddina. Tubaab yi dem nañu ak Sëriñ Tuubaa ba gas kàmbug 40 ñay ak ñeent ngir dugal ci Xaadimu Rasuul. 40 ñay ak ñeent, tëj ko ba ci biti, daal di koy jël lu mel ni laltu teg ko ci kaw, jël lañ ko gasee di niroog suuf sànni ci àll ba. Woo Sëriñ Tuubaa ne ko kaay toog fi, dañ laa soxla waxtaan. Sëriñ Tuubaa ne ba mu demee ba jub pax ma, Jibril ñëw ni ko déy ko ni ko Yàlla nee na foofu nga jëm boo toogee dem ci biir, waaye nag mënoo caa ñàkk a dem ci biir ndax xasida gi ñuy wax miimiya ak waxaani afisun foofu nga koy liggéey ci biir pax ma. Sëriñ Tuubaa ñëw toog ci kaw, dugg ci biir, ñu defee da caa daara ndaa da koy suul maasale ko. Sëriñ Tuubaa gëdd daaji xalima ji, nee na mu lëndëm ci biir, doomam ju baax ñëw def fa lu mel ni làmp di ko wéttali, muy Cheikh Abdourahmane Mbacke borom dër bi di wéttali Sëriñ Tuubaa.